Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaati alwahmi wa akrimna bi nuuri alfahmi waftax calayna bi maxrifati alcilmi wa xassin axlaaqana bilxilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxama arraximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm. Di bég lool ci ni ngeen di toppee suñu jotaay bii di Almisbaax, di nuyu ñi ñuy bàyyi xel te nekk ci biir réew mi, ñi ñuy bàyyi xel te nekk bitim réew, jàngkati alxuraan yi, jàngalekati alxuraan yi, ilimaan yi, képp koo xam ne li ñuy def safoo nga ko def jotaay bi muy sa jotaay yu wéttal. Ñoo ngi amaan mbégte mu rëy ci ànd ko ak yéen, waaye ci dellu si waat ci ak yéen. Ñoo ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu mbokkoo, di dugg ci weer wi nga xam ne mooy weeru yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mi nga xamante ne ñëwam gi moo leeral jamono, waaye yërëm gu ñu yàlla yërëm moo tax mu yónnee ñu ko, mu nekk nabiyu rahma. Waaye wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamin, ba ñu ko yàlla di présenté dañoo wax ne ñu yonent bi kat dama koo yónni ngir mu nekk yërmandey mboolem mbindeef yi, nga xam ne dafa daj kapp àdduna. Du yërmandey ñu xees ñi wala ñu weex ñi, ñu ñuul ñi génn ci, wala yërmandey ñiy làkk ñi làkkut bokku ci ci waxin, waaye moom mbindeef yépp a ko bokk. Nga xam ne bam ne melxat ñëw àdduna, li fi am njariñ lépp ci ñëwam googu la leele. Laqad jaakum rasulum min anfusikum azizun alayhi ma xanittum xarisun alaykum bil muminina raxufu rahim. Door caa teg lam ca teg te mooy fa in tawallaw. Danañ ci dellu si insha allahu taala ci 12 fan yu njëkk yi ci weer wi, ndax dundam gi moo toll noonu. Yal nañu yàlla may ñu man koo roy, ndax looloo ñuy tax a jariñu ci moom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ koy bëgg, waaye bëgg giñ koy bëgg daf ñuy yóbbu ci ñu roy ko. Kon dañ koy bëgg, waaye yonent bi dañ koy roy. Dañ koy bëgg, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ koy jéem a xam. Dañ koy bëgg, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ koy topp. Ku bëgg a jub toppal yonent yàlla Muhammad. Wa in tutiu tahtadu. Borom bi nee na ko ku la topp jub, ku la topp rek kontaan naa ci moom, sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam ko ak roy ko ak jàng ko ci faratay nit la bokk. Ne woon na sax balaa ngëmu kenn mat, dama koy gënal yaayam, gënal ko baayam, gënal koy soxnaam, gënal ko alalam, gënal ko àdduna ak li ci biiram, gënal ko boppam. Waaw, balaa ngëmu kenn mat ci yéen, dama koy gënal lépp ba gënal ko boppam, ak ngëmam door a mat, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ay jéego la yu nit di tàggate boppam dox jëm ca. Yàlla nañ ca àgg, yàlla nañ ca àgg. Suñu bind biñ doon waxtaane ci wàllu Ak mbokkoo ba agsi ci waroon koo jeexal ci ay bis gële, waaye mu desoon tuuti ci tomb yi nga xam ne waajaloon nañ ko, muy lenn ci njariñ yi nga xamante ne ak mbokkoo am na ko. Limaloon naa la lu baree bari ci yi nga xam ne moo ci aju. Xam naa buñ doon waxtaane àqi dëkkandoo ci lañ koy gën a yaatal, ndax boobaa dañuy seppi ci mbokk gi kenn, muy ki nga xamante ne mbokkum dëkkandoo la, ñu waxtaane àq yiñ séq. Waaye ak mbokkoo ci wàllu askan, ak mbokkoo ci wàllu jege ñaale, lislaam dafa sàmm mbokkoo yépp, waaye dafa sàmm diggante nit ak moroomam, def ko mu nekk ab fondement bu rëy. Jokk ak mbokk di keno ci lislaam goo xam ne xaw naa méngoo ak pas-pasi diine yépp ak ya nga xam ne moo ci nekk ci wàllu dimbalante, ci wàllu social, ci wàllu yi nga xam ne moo ci am yépp. Ci buntu boobu laay taxawee ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñi ngi góorgóorlu luñ man ngir jëriñ doomu aadama yi, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki gënal yàlla ci mbindeef yi mooy ki gën a jariñ mbindeef yi. Ki gënal yàlla ci mbindeef yi mooy ki gën a jariñ mbindeef yi. Biñ fi waxtaanee ci ay bis gële doon wax lu jëm ci wàllu sadaxa jaariya ak yi nga xam ne moo ci aju, am na ay mbokk yu ñu dégg ñu dëkk ci benn village bu tudd Bokkoo ji, ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, jël nuyoo bi teg ko ci loxoy kilifa dëkk ba ak mboolem ña nga xamante ne ñoo fa nekk. Yitte woo woon teen soxna Ndey Faatu Jeng, soxna Ndey Jeng bu Sonde Kaptas, ñi ngi koy nuyu, moo yëkkati lu tolloog lañ soxla woon ci ab teen teg ko ci seen loxo, te loolu yàlla nga ko jaarale ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ doon waxtaane. Naka noonu itam sëñ Moodu male ca Amérique, mbokk yi nga xam ne ñoo soxla teen te war a ñëw incha allahu taala ci biir ay bis gi, moom moo leen fas yéenee gasal seen teen. Am na sax ñeneen ñu ma wax ne ma dañoo bëgg a gas teen, waaye xam nga nag mën nañ koo waxtaane mu nekk sadaxa jaariya, waaye ku ne xam na ne teen yu nit ñi jëfandikoo di ci naan am ndox bari na dëkk yoo xamante ne yitte wootuñ ko léegi, te bëgguñu koo jël ba pare jox ko ñoo xam ne dañ koy def ci ay tool, wala ñoo xam ne dañ koy baye wala di ko liggéeyee, donte mën naa doon sadaxa jaariya, waaye def ko nit ñi di ko jëfandikoo daa ëpp solo. Moo tax xam naa ne Oustaz Alioune Sall ak ñi nga xam ne dañuy gëstu ci fànn googu daañu ko gën a taawil ba nga xam ne ki bëgg a def sadaxa jaariya, ndax gas teen lañ waxoon, wala bind ay téere, wala yu demee noonu, nga xamante ne ñett yooyu dafiy des di jariñ ki nga xamante ne dafa génn àdduna. Yal na yàlla fay leen. Kon ak mbokkoo dafa am solo, waaye itam bàyyi ci xel day dimbali nit ci lépp loo xam ne daa jëm ci jokku mbokk, waaye daa jëm ci social, daa jëm ci ya nga xam ne moo ci aju. Moo tax ak mbokk moom, mbokkum deret mbokk la, waaye mbokkum pas-pas la yàlla wax ne dëgg-dëgg moom mooy mbokk. Innamal muminuuna ixwa, waxoon naa la ko. Nga xam ne al uquwa wal muwaqaatu fillahi subhanahu wa taala, borom bi daf koo def naf, daf koo def mu nekk aw melo ci mbokkoo ci lépp lu man di doon. Mu def lislaam muy bokkale nit ñi, mu def matu ngëm yàlla nit, mu nangoo jàppe mbokkum jullitam mbokkam, mbokkam mu dëgër, al muslimi wa aqihi al muslim. Wa min kamalil imaani an yuhibba al muslimu li aqihi maa yuhibbu li nafsihi. Mu bokk ci liy wane ne ngëm yàlla nit ki mat na sëkk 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 te dëgër na, mooy li nga xam ne moom la bëggal boppam mu bëggal ko mbokkam. Li muy bëggal ay mbokkam di tolloog li mu bëggal boppam. Nga xamante ne li nga yéene sa bopp moom ngay yéene ñëpp, li nga yéene sa bopp moom ngay yéene ñëpp. Mooy tax ngay mën a digle lu baax, mooy tax ngay mën a tere lu bon, mooy tax ngay mën a faju ba mucc ci feebar yi nga xam ne ñoo nekk ci féttéerlu, ñoo nekk ci won ginnaaw yàlla ak ñàkk a digle lu baax ak ñàkk tere lu bon. Mbokkoo lu am solo la. Al uquwa fil insaniya bi xukmi anna al insana ma maxtalafat aqidatuhu huwa al xaqu li insaani alayhi. Mbokkoo gi nga xamante ne du mbokkoo pas-pas gi, mooy mbokkoo nite gi, nite nga xamante ne ki ngay xool mu nekk nit rek, même bu nekkul jullit daa am lu ngeen bokk, mooy bokk gi ngeen nekk bokk nekk ay nit. Li nga xamante ne mooy droit yim am, te mooy droit de l'homme, bu fekkente ne noonu baax na, droit de nga xamante ne da nga koy humanité gi ngay sàmm yow, mooy nite gi ak yi nga xam ne moom la am, yooyu da nga koy sàmmal, da nga ko koy sàmmal, da nga koy sàmmal ci bañ koo Traité noo xam ne bëggoo mu traité la noonu, wala kàddu yoo xam ne bëggoo mu wax la ko. Lépp loo xamante ne worma la ju nit war a jox nit, da ngay góorgóorlu ba jox ko ko sa kemtalaayal kattan. Waaye nag nga góorgóorlu nag ci di ko jéem a woo li hidayatihi wa tazkiyatihi. Loolu mooy manhajul Qur'an. Alquran moom doxalinam mooy du ne waa ji bokkut ci diine ji wala waa ji bokkuma ak moom pas-pas, samam noon la, déedéet. Bokkuma ak moom pas-pas, kon dama koo war a ñaanal, dama koo war a fréquenté, dama koo war a woon samay jikko, damaa war a fexee jaxasoog moom, dama koo war a wormaal, ndax loolu mooy li nga xam ne moom la ñu lislaam jàngal, te loolu mooy melokaan wi nga xam ne moom lañ war a gën a sàmmonteel ci ak mbokkoo. Amaan na beneen tomb itam bu ñaareel bu xaw a nuroog bi may waxtaane noonu, te mooy ana lil uquwati makaanatan saamiyatan fil islam, walida yaxrisu ala an yuraa'iya al insaanu al muslim uquuqa al uquwa minha. Mbokkoo dafa am place bu rëy rëy ci lislaam. Looloo tax diine day xiir lool ci nit ki sàmm àqi mbokkoo gi, te mooy àq yi dox digganteem ak nit, àq yi dox digganteem ak nit. Yooyu ca la bokk. Lislaam di ko tere lu mel ni xëccoo ak moom, xëccoo tey buuxante wala xëccoo wala maa ci gën a yey wala maa la fi jiitu wala xañante ay àq mooy indi tàqalikoo ci biiru mbokk. Lislaam di tere reetaanante, mooy saboote, reetaan ci wax wala ci jëf, muy suxriya wal hamz wal lams wa tanaabusi bil alqaabi shay'a, ak di wooye nit sirno yoo xam ne baaxut, wala di ko lor, mel ne di ko yëddu, mooy tajassus, waaw, rond, di ko jëw, di ko rambaaje. Yooyu yëpp lislaam day wax ne diggante nit ak nit nañ moytandiku di ko def. Nahyul islaami anil ityaani bi asbaabi tanaasui. Lislaam day tere lépp loo xam ne day sabab ak ñàkk déggoo, te loolu tàqale mbokk moo ci jiitu. Nañ moytu lépp loo xam ne dañuy tàqale en tant que nit ak nit ci liñ bokk, en tant que nit ak nit ci suñu mbokki pas-pas ci diine ji li ñu ciy tàqale, en tant que nit ak nit ci suñu mbokki deret bu fekkee mbokk askan la. Yooyu nag lépp loo xam ne da cay yóbbu nit, lislaam daa bëgg nit ki moytandiku ko. Moo tax lu mel ne reetaanante, lu mel ne saboote wante, lu mel ne wooye nit tur wu ko neexut, lu mel ne yëddu, lu mel ne jëw, lu mel ne rambaaje, yooyu yëpp lislaam day taxaw ne buñ ko seq ci suñu diggante, ndax lim ñu yàqal lu baree baree bari lay doon. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Boo demaatee tuuti da ngay gis ne dafay war ci mbokk mi ak mbokkam, maanaam diggante ñaari nit, rawatina ñaari jullit. Lislaam ni mu bëgg ñuy jëflante jëflante wu rafet, mu ne la bu tissoolee na nga ko ndokkeel. Maanaam tey bu ne woon bu tissooli woon wax alhamdulillah, dañ lay wax ne la na nga ko ndokkeel, wax ko yarhamukallah. Xam nga yéen a ngi waxante, yéen ñaar yéen a ngi jokkalante ay baat, baat yoo xam ne lépp ay baat yiw la, yëpp loo xamante ne luy dëgëral ab diggante la. Yëmut ci loolu, mun la na nga ko seeti bu feebaree. Boo amee sa mbokk, sa dëkkandoo, koo bokkal liggéeyukaay, koo amal ak jaxasoo, boo yëgee ne dafa tawat, na nga dem seeti ko. Wa yuudahu ida marida. Bu fekkee day dugg ci mbir nga xam ne mën nga ko cee conseiller, na nga ko conseiller, waaw, na nga ko laaxe biir. Bu dee loo xam ne yow da nga caa jaar wala xam nga ne day yàqal nit, nga yëg ne ma ngi cay dugg, na nga ko laaxe biir. Waaye na nga ko nuyu boo dajee ak moom, na nga ko nuyu ak loo ko mere mere wala lu ngeen ñàkk déggoo ñàkk déggoo, na nga ko nuyu. Wa yusallima alayhi ida laqiyahu. Ay jullit, ay mbokk, nit ak moroom ja dañuy nangoo nuyoonte, waaw, dañuy nangoo nuyoonte. Assalaamu aleykum mooy nuyoo bi war a dox ci diggante jullit ak mbokkum jullitam fu ñu daje. Baat yi koy tax a rafetal nag ci diggante yi mooy ñu jaar ci, waaw, ñu jaar ci ja mu ne la silla, ngeen jàmmante. Waaw kay, bu dee ñuy nuyoo bonjour, ndax ñoom noonu lañ jàpp ne moo di nuyoo, du nuyoo diine. Bu fekkente ne noonu ngeen di nuyoo, na ngeen ko waxante, waaye asalaamualeykum mooy ab nuyoo. Bu la invité, na nga ko wuy ji, waaw, bu la invité, na nga ko wuy ji. Bu amee ngénte, yëgal la ko. Bu sa loxo féexee te amoo ngant, na nga dem. Bu amee dëj, nga yëg ko, na nga ko jaale ji te dem ca. Bu dee céet nag, lislaam neen la dem ca moom sunna piir la nag, waaw, sunna piir la ak céet moom na nga ca dem. Waaye bu fekkee da ngaa gis ne dafa yittewoo aw ñam, na nga ko ko jox, waaw, boo ko mënee dimbali ci lu mu lekk, na nga ko dimbali. Wa yut'imahu iza jaa.
Waaw, dimbulee joxe ñam lu baax la. Ab jullit day nangoo joxe ñam. Ab jullit day nangoo jox moroomu jullitam lu mu lekk. Waaye nag taxaw ci lépp loo xam ne da koy aaral ab deram ba doo ko sànk, doo wax ci moom lu ñaaw, doo fekke fu ñuy waxee ci moom lu ñaaw, doo ko sosal, du doon dëgg nga di ko tasaare. Yooyu yëpp day doon yi nga xamante ne day dox sa digganteeg nit. Loolu daa bokk ci li nga xam ne day rafetal mbokk gi, daa bokk ci li nga xam ne day rafetal mbokk gi. Lislaam yemut ci loolu, waaye dala koy topp ba ne la bu faatoo sax, wa yatbaa jinaasatahu ida maata, su faatu woon bañ koy denc sax daa am àqu nga dem gunge ko, nga dem gunge néew bi, nga dem gunge néew bi ba ci këram gu mujj. Allahu akbar. Waaw, ba ci këram gu mujj. Yooyu daa bokk ci li nga xam ne day rafetal ak mbokk, te daa bokk ci njariñ yi, te li muy jur dafa bari lool. Moo tax walil aqi ala aqihi an yabda'ahu bissalaami wa yad'uwahu bi ahabbi asmaihi ilayhi. Dafa war ci jullit, dafa war ci diggante nit ak mbokkam mu di ko nuyu. Maanaam foo dajeeg sa mbokkum jullit na nga njëkkante ci njëkk koo nuyu. Xam nga ñun ñaar bu dee fuñ dajee ku ne nga njëkkante nuyu moroomam, kenn du wax moroomam ne ko nuyu woo ma. Waaw, kenn du wax moroomam ne ko nuyu woo ma. Am na ñoo xamante ne asmer su ndaw rek mën nañ cee fuuyu ba yaakaar ne ñoom waruñoo nuyoo wala waruñoo fay nuyoo. Ci jikko yu baaxul yi la bokk, yal nañ ci Yàlla musal. Waaw, dafa am feebar yoo xam ne bu nekkee ci nit du am ak mat, du am ak mat. Waaw, du am ak mat. Nga xamante ne bu doon ñu bokk liggéeyu la, pare na pour saboter liggéeyu moroomam ndax dama koo mere. Waaw, pare na pour saboter ko ndax dama koo mere. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, jikko yu suufe la. Waaw, jikko yu suufe la. Waaye nuyoo bi dafa doon loo xam ne moom moomu ko, yow moomoo ko, diine jee ko moom ak diggante yi, environnement bi moo ko moom, nite gee ko moom. Li dox seen diggante nag ngeen tëb ko. Waaye nga di ko woo nag ci tur wi ko gënal ci tur yi. Waaw, nga di ko woo ci tur wi ko gënal ci turam yi, ndax léeg-léeg nit day am tur yu bari. Léeg-léeg sax mu am tur wuñ ko daan wooyee ba muy gone mu nangu ko, mu dem ba màgg tur wa soof ko, yow bu ko wooweeti. Waaw, bu ko wooweeti, gannaaw tur wi neexu ko, bul ko ko wooyee. Kenn du wooyee nit tur wu ko neexut. Waaw, kenn daa bokk ci liy dëgëral ak cofeel di wooyee nit tur wi mu gën a bëgg nga di ko wooyee. Waaw, moo tax bu la nee nañ ma wooyee nii, dee ko wooyee noonu. Waaw, dee ko wooyee noonu. Dàkkantal yi mu am dee ko ci boole. Su fekkee directeur la, dee ko ci boole directeur. Waaw, su fekkee alxaaji la, dem na Màkka, dee ci boole alxaaji. Dafa rafet rek te daa rafet ci diggante. Bu dee jigéen la, dee ko xajaa, ci la bokk. Su fekkee kilifa la guy jàngale alxuraan, dee ko wax sëriñ bi. Bu dee jigéen jiw, nga naan ko soxna si. Bu la nee soxna si neexuma nag, ndax loolu daa meere, nga ne ko noo bëgg ñi la koy wooyee. Bu dee turu araamul, nga di ko wooyee, jàmm ne ñooyu. Ndax am na ñoo xam boo leen nee soxna si, ñi siggi xoolaat la, yaakaar ne ñoom wooyee leen sax miis wala xeeti tur yi cakki-cakki yooyu moo leen gënal. Daray àdduna jërul loolu. Waaye wa yad'uwahu bi ahabbi asmaihi ilayhi, nga di ko wooyee tur yi ko gënal ci turam yi, nga di ko wooyee. Waaye itam di ko yaatal ci place, maanaam bu ñëwoon tey ci jotaay bëgg a toog, nga ne ko bismillah, bu dugg soon nga ah bismillah, place ngi nii, maanaam xajal ko, xajal ko, yaatal ko, yaatal ko. Waaw, yaatal ko. Place yi xatut la ñuy wax, xol yi ñoo xat. Loolu moo lay may ba ci mayante ci circulation bi, kon bañ di xëccoo priorité maa moome rek. Léeg-léeg nga gis benn angle boo xamante ne la fa indi embouteillage bi mooy dañoo nanguwut a mayante, kenn ñëw rek fatt fépp ndax da doon jëkkante far mënta dem, kenn demut, affaire yi ne tëcc. Waaye bu yaataloon ñëpp dem, ñëpp dem. Yaatalante fil majlisi day jur xubban wa karaama, day indi ak cofeel, waaye day indi teralante, ndax nit ki day yëg ne teral nga ko te sopp nga ko. Waaw, te sopp nga ko, yaatal nga ko bi mu ñëwee, yaatal nga ko bi ñëwee, bi mu ñëwee yaatal nga ko mu toog, bismillah, yaatal ko ci gën gaa rafetalu aw yaataliin. Dafa bokk ci yi nga xam ne day rafetal ay diggante, waaye dafa bokk ci yi nga xamante ne mbokkoo gi da koo soxla, dafa bokk ci yi nga xam ne diggante nit ak moroom ja da koo soxla. An al uquwa bi hada al maana tuxaqiqu iddata fawaid muhimma lil fardi wal mujtama al islami. Dafa bari lool ay njariñ, bari lool yu laxasu yoo xam ne mëneesu koo lim ci njariñ yoo xamante ne day dox ci diggante nit ak mbokkum nitam, day dox ci diggante nit ak mbokkum jullitam. Nga xamante ne ngoy gi ngay ngoy ci buumug lislaam gi, jàppoo gi nga xamante ne moom la ci société bi lislaam di jàppoo, ci jokk mbokk gi, ci bëggante gi, ci dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla, daa bokk ci li nga xam ne mooy tax jëm ca kanam mën a am.
Mooy tax jëm ca kanam mën a am. Buñ sàgganee bay tegante yu baaxut, day indi ak ñàkk libre, day indi ak ñàkk dal, équilibre te du am ci société bi, du am ci barabu liggéeyukaay yi, du am ci barabu nekkandoo yi, du am ci fenn foo xamante ne nii ay njariñ yooyu lañ fay wut. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax kon boo seetloo da ngay gis ne àdduna akuk dalam ak yi ci am njariñ yépp day delluwaat ci mbokkoo googu, day delluwaat ci xarit googu, waaye day delluwaat ci bëggante googu nga xam ne mooy dox ci diggante yi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxoon Seydina Abubakar wàccuwaay bu mel noonu ci biir nit ñi. Doon na wax ne walaw kuntu muttaxidan xalila min ummati lattaqastu aba bakrin. Nee na bu doon damay am xarit ci sama xeet wi, Abubakar lay doon, Abubakar lay doon. Illa xullatal islaami laa yabxayanna fi l masjidi xawlatun illa xaw xatu Abubakar. Ne woon na ci jàkka ji sax nañ fatt porox ndoll yi fi nekk yëpp, nit ñi di ci gis seeni mbokk, ba mu des di ci gis seeni kër ak a yërlu, ba mu des boo xamante ne mooy bu Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Loolu nag day tegtale ak mbokkoo, waaye day tegtale bëggante goo xam ne dafa war a dox ci diggante ay nit, daa war a dox ci diggante ak moroomam, daa war a dox ci diggante nit ak moroomam. Ñi nga xam ne gannaaw bi ma la waxee li ci borom bi subhaanahu wa taala wax ci ay ayat, wax la wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay ahadis yu bari, noonu la ci boroom xam-xam yi waxee wax yu bëree bëree bëri ci ak mbokkoo yoo xamante ne buñ ko doon lim duñ ci jóg. Waaw, boo demee Seydina Umar ibnu Xataab radiallahu anhu daan na wax ne ida rasaxaka allahu wudda mriin muslimin fa tamassak bihi. Nee na bu la Yàlla wërsëgalee soppeb nit ku nekk ab jullit mu nekk sab xarit, na nga ca ngoy. Waaw, na nga ko ngoy, na nga ko téye bu baax a baax a baax a baax a baax, na nga ko téye bu baax a baax a baax. Ne woon na bokk na ci liy rafetal ànd boobu mooy diggante nit ak mbokkum jullitam, mooy fu ñu daje na ko nuyu. Waaw, fu ñu daje na ko nuyu. An tusallima alayhi isa laqitahu. Fu mu la fekk ci place na nga ko yaatal mu toog, waaye dee ko wooyee tur wi gën a rafet ci ay turam. Allahu akbar. Wa tuwassia lahu fi l majlisi wa tad'uuhu bi ahabbi asmaihi ilayhi, bi ahabbi asmaihi ilayhi. Dee ko wooyee tur wi gën a rafet ci turam yi tam bëgg ñu di ko ci wooyee. Luqmaan waxoon na doom ja ne ko ay bunaya waasil aqribaaka wa akrim ixwaanaka wal yakun ixwaanuka man isaa faaraxtuhum wa faaraxuuka lam tuab bihim. Luqmaan ne woon na doom ji ay yow sama doom, na nga jokk say jege ñaale, mbokk gi na nga ko jokk, del seeti seen yaay, del seeti mbokk gi, del bokk ci ñiy taxaw di dox lu koy rafetal, waaye na nga teral say mbokk, sa mbokki nit koo dajel muy nit, na nga jàpp ne yow da nga koo war a teral, na nga jàpp ne da nga koo war a teral, na nga ànd ak ñoom ci àndin wu rafet woo xam ne du ngeen tàqalikoo mukk nga di ko sikk wala mu di la sikk. Waxoon na doom ja ne ko yaa bunay man laa yamlik lisaanahu yandam, koo xam ne mënta téye aw làmmiñam moomu ko, ci réccu rek lay dëkk. Kon sa làmmiñ ñu na nga ko téye, bul ko boyal ci kaw nit ñi. Wa man yuksiril miraa yustam, nee na koo xam ne dafa bari lool lu muy werante, dëkk ci werante rek, ci saagante lay mujj, werante wu bari ci ŋàññante rek lay indi nit. Wa man yu saaxib saaxiba sawi laa yazlam, koo xamante ne day wut àndandoo xarit te xarit bu baaxut lay wut, du mucc mukk. Waaw, ndax day dugg ci ndëng dugalaale ko ca. Wa man yu saaxibi saaliha yaxnam, kuut àndandoo bu baax bénéfice na. Waaw, bénéfice na ci àdduna, bénéfice na ci àllaaxira. Allahu akbar. Ndénkaan yu baree bari yoo xam ne dénk na ko doom ji te yëpp am njariñ. Yaa bunayya laa ta'ud ba'da taqwallahi min an tataqida saaxiban saaliha. Nee na ko yow sama doom, ginnaaw bi nga góorgóorloo ba am ak ragal Yàlla, loo cay teg te di ca góorgóorlu, na doon wut àndandoo bu baax, na doon wut xarit bu baax koo xamante ne dalay xiir ci ak mbaax. Waaye nag da ngay ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu méngale la ak nit ñi, waaye mu def nag ñi nga xam ne ñoo war a bëggante ñu bëggante te Yàlla tax. Ndax waxoon na yonente bi alayhi salaatu wasalaam, law anfaqta ma fi l ardi jamian ma allafat bayna xulubihim walakin allafa baynahum. Nee na ko boo jëloon adduna ak li ci biiram dépensé ko, taxul nga mën a fexe ba seen xol yi bennoo, waaye man Yàlla maay boole ñi ma neex, maay boole ñi ma neex. Yàlla na ñu gën a boole, Yàlla ñu dëgëral suñu ànd.
Yal na ñu boole sàmm, yal na ñu boole defal tawféex, làq ñu fa yàq àggut wala fa mu jëmut, defal ñu kaaraange, defal ñu mucc gu ànd ak ndam. Ñoo ngi leen di jaajëfal baax, di jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee barab bi, moo ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko, ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.